Njàqare gannaaw ba fitna amee, mu mel ne nag waa armée ba ci seen bopp ñoo jàkkaarloo di rey askan wi.
Di rey askan wi, di reyante seen biir, loolu andi leen njàqare. Daanaka bi guerre ba commencé ba léegi am na semaine te faat na fa lu toll ci 400 ak genn wàll daanaka ci ay doomu aadama. Looloo tax ba ñoom ña ngay ñaan autorités yi ñu jàppale leen ngir génne leen ca réew ma foofu ca Soudan, ñu si ëpp doon ay étudiants. Loolu tax ba ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur sax ñoom nee nañu ambassade Sénégal bi nekk ca Caire nga xam ne moom mooy couvrir zone Soudan boobu, en collaboration ak consul honoraire bu Sénégal foofu la, ñoom taxawal nañu ab cellule de crise ngir rek fexe nu ñuy assurer protection ressortissants sénégalais yooyu nga xam ne ña nga ca Soudan. Autorités yi nag dinañ leen tegtal, wax leen naka la ñuy war a doxalee ci fii ak ay fan suñu xoolee évolution situation bi. Waaye nag ña ngi leen di laaj ñu maanaam jokko ak ambassade bi te tamit ñu toog seeni kër, bañ a déplacé wu ci biir dëkk bi. Dañuy ñëw fii ci réew mi, wax ci wàllu politique ak Idrissa Seck mi nga xamee ni tey jii ci altine ji dina officialiser, maanaam jóge ci présidence Conseil économique, social et environnemental. Moom patron bu réew mi di jóge ci mouvance présidentielle, moom ak i ministre am, bokk na ci Yankhoba Diattara mi nga xamee ni moom mooy ministre des Sports ak Aly Saleh Diop nekk ministre de l'Élevage. Idrissa Seck nag moom ci samedi ji la déclaré candidature am ci présidentielle bu 2024 fële ca Thiès, ginnaaw bi mu àndee ak président Macky Sall daanaka ci diirub 3 at. Ñu wax ci ressortissant Matam nekk fii ci Ndakaaru, ñoom nag ña ngay naqarlu lakk bi nga xam ne lakk nañ ko kër député maire bi di Farba Ngom, nga xam ni ay manifestation yu amoon na ca Ngor, fa la ay nit profito dem ca këram taal ko. Ñoom nag ña ngay laaj yoon mu def liggéeyam ci mbir moomule te di woote jàmm ci coow loolu foofu ca Ngor. Sax ñu xamal ne Youssou Ndour ma ngay dox tànk jàmm ci coow loolu lee. Seeni maire mooy doon sunu gan ci kanam ci deuxième partie Info Matin. Ñu jeexalee ko ak tàggat yaram fële ca Angleterre, deuxième division, ak bitu Ismaïla Sarr bi ngeen di gis ni moom dañu élire meilleur but ci championship fële ca Angleterre. Ismaïla Sarr, attaquant sénégalais nekk foofu ca Watford. Kii di Iliman Ndiaye, moom nekk ca Sheffield United, moom tamit bokk na ci équipe type bu deuxième division Angleterre. Moom Iliman mi nga xamee ni bërki démb lañ ko éliminé ci demi-finale Coupe d'Angleterre si seen diggante ak Manchester City, soxna Fati.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Xibaaru tàggat yaram yi la ñuy jeexale xibaar yi ci wolof ci gàttal. Léegi léegi ñu dem ci xibaar yi biti réew, ànd ci ak Fatou Kiné. Aywa bàjjan.